Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ayca, ba léegi ñu ngi fii ci Pikine Ginnaaw Raay, fekk suñu xarit, suñu jigéen Maty Sarr Niang. Gis ngeen Salma Ibrahima Fall, wax naa ko depuis que ba mu déggee Alxayri la ñuy jël Ngone Saliou, jël Ouleye Mané, jël Maty Sarr Niang. Sama jigéen, maa lay ziar.
Delloo ziar Daouda, namoon naa la. Ça fait un moment gisante wuñu, mais delloo ziar, maa ngi lay nuyu, di nuyu internet yi ñuy suivre.
Maty Sarr Niang, tey ñu am borom kii, borom kër, ban sentiment nga yëg?
Mu ne?
Maty Sarr Niang am borom kër bu baax tey, ban sentiment nga yëg?
Kontaan bu baax a baax. Sama ginnaaw dafa tàng nag, mais mbégte la, parce que lii lañ doon ñaan, parce que taaru jigéen mooy sëy, te à un moment donné, pour nga mottaliku bu baax a baax, il faut nga am kilifa, am koo xamante ni mooy nekk sa ginnaaw di la omat, mais di la wan yenn yoon yi nga xamante ni ci nga war a jaar, kilifa daal en quelque sorte. Donc jigéen bu ne lii ngay ñaan, dem ba am borom kër ñu lay denc, donc contentement rek lañ ci am.
Lan moo nekkoon conseil bi nga ko jox bi mu waxee ne dafa war a am borom kër?
Maty, est-ce que j'ai des conseils à lui donner? Nit la ku xam àdduna, nit la ku xam li ko war, donc xam na li war jigéen si néegu sëyam. Je pense que dañuy mottalante rek, mu muñ, déggal borom këram, bëgg borom këram, fonk borom këram, faale borom këram, waaye sampu sëy ba dee.
Sampu, sampu.
Waaw.
Comme yow ni nga sampoo.
Ah waaw, sëy ba dee rek.
Mais Salma, lan moo tax sa xëy bi ñëpp dem kenn par kenn? Yow lan la? Xanaa sa ginnaaw moo tàng wala lan?
Waaye mais sant Yàlla, lu jot dafay yomb aussi. Yàlla, lu jot day yomb, te Yàlla moo xam di boole. C'était écrit que waxtu wii nii ñun ñëpp dinañ si am borom kër, donc contentement la, parce que si kenn su demee rek, après dañuy ñaan keneen ki topp si. Donc ça s'est passé ainsi. Ñuy ñaan rek ñeneen ñi si nga xam ne amaguñu, ñu daal di am ci lu mu gën a gaawee. Lu jot rek yomb.
Yaay Maty Sarr Niang remercié na la léegi léegi bi ma ko jëlee comme interview bi, mu may xamal ne ma taxaw nga ba Maty Sarr nekk ci kaso bi. Loolu lan la woon ma sa question?
Waaw, man Maty dama koy wax: yow doo sama xarit, sa yaay mooy sama xarit, parce que man ak yaayu Maty Sarr Niang ñoo ñu ko xamante. Li ma doon toog ci plateau Maty Sarr Niang, Maty Sarr Niang yëpp, musuma teg Maty Sarr Niang bët. Maty dugg na kaso ba génn, ñu soog a xamante. Xëy na soo gisee suñu relation maintenant, tu vas te dire que dañu yàgg, mais Yàlla moo ñu boole ci ay circonstances yu métti nag. Loolu moo dëgëral suñu diggante. Yaayam laa xamante loon, parce que moom mi ngi woon ci kaso bi, mais ma jàppante woon ak yaayam, parce que dama ko gis rek bëgg ko. Mais moom it mu gis ma rek def ma doomam, daf may ñaanal te damay xam ne daf may dal, ndax ci xol bi la koy tibbee. Ànd ak moom ci difficulté yooyu, parce que Maty mi ngi woon ci kaso bi, fii unique la, soxla woon na benn xëy na présence bi. Donc mu nekkoon koo xam ne jamono jooju daan nañ échanger lu bëri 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 bëri. Mu nekkoon sama copine, sama xarit quoi, nekk mère bu baax a baax a baax a baax. Kooku beneen affaire la. Man Maty du sama xarit, yaayam mooy sama xarit. Donc bu defee seede si man, war naa mën a ne, parce que sama yaay la, bët bu may xoolee yaay kese laa koy xoolee, te moom je sais que li mu yéene Maty, loolu la ma yéene. Fu mu toog daf koy wax, mais dafa baax rek, nit ku baax.
Ban sentiment nga am ba nga yëgee ni Maty Sarr Niang a été libéré?
Mu ne?
Ban sentiment nga amoon ba nga yëgee ni Maty Sarr Niang a été libéré?
Kontaan naa, mais Maty a été parmi les dernières yoo xamante ni génnee nañu leen, parce que biñ doon wax ay loi d'amnistie, loi d'amnistie, ñu doon wax Maty Sarr Niang génn na, rumeur boobu di circuler. Man toog naa si plateau ne génnagul. Bokk na si détenu yi nga xam ne ñoo mujjee génn. C'était difficile nag, parce que nit ñi ñu ngi doon génn, ñu ngi doon génn. Je me disais Maty lan moo tax génnagul ba tey? Mais jour bi mu génnee, kontaan nañ torop, parce que booy porter benn combat ba gis ni que am nga si gain de cause, da ngay sant suñu borom. Mais mal la boo xamante ni c'était un mal nécessaire, parce que tey gis nañ taxawaayam te regretté wul benn benn yoon combat bi nga xamante ni mëne woon na ko. Sant Yàlla.
Ah, jabaru Ousmane Sonko muy soxna Anna Diamanka, yaayam, yaayu Maty, nee na ma def na ci lu am solo ba mu nekk ci kaso bi. Loolu ndax amoon nga ci information?
Déedéet.
Amoo ci benn xibaar?
En tant que journaliste bu mag.
Déedéet, aw ma si xibaar, mais lu ñu rafetlu la. Comme jox na ma information bi nii, lu ñu rafetlu la, parce que ça veut dire que dafa njabootee ñëpp, tëddee ñaaxanaay tey détenu politique yi. Du c'est la première fois may dégg lii, déggoon naa ko ci ñeneen aussi. Donc loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax, di ko ñaanal moom itamit borom bi defal ko tawfeex.
Mais Salma, Azoura Fall, ñu gis ni nga taxawee ci combat bi, yaa ngi joxoon information bi ni kat Azoura daanaka mi ngi dem di wuy ji et cetera. Lan moo taxoon boobu la comportement vis-à-vis ak Azoura Fall ak ñi koy ñu ñaa ki ñaa koy téye woon?
Daaw de, ñun mariage lañ nekk de.
Waaw, mais waxtaan la.
Waaw, mais mariage lañ nekk. Sant Yàlla, Azoura a été interpellé mais libéré. Sant Yàlla bu baax a baax.
Mais après la visite d'Ousmane Sonko.
Waaw, sant Yàlla. Azoura, ku ne xam na ni place am du prison. Il a souffert en prison et traumatisé. Il a été traumatisé foofu. Donc place am du foofu, xam nañ ko. Te ñi ko libéré aussi xam nañ loolu, ndax am na certificat médical bu ñu présenté et tout. Donc sant Yàlla, Azoura nit ku baax la. Xam nga, parfois nit dina wax nga sentir ni kii day wax comme li may wax kulunaa yi. Parfois dañuy dina wax nga xam ne kii dañ ko fay pour mu wax, wala day wax pour faire mal au Pastef.
Gars yi kon da leen fay ñuy wax.
Mais yaa am ku gën a xam, yaa am ku gën a xam, mais foofu sax jaru woon ma fay dugg. Ce qui est sûr mooy Azoura nit ku baax la. Jafe-jafe nag mënta ñàkk, mais ce qui est sûr mooy son amour pour Ousmane Sonko, loolu kenn du ko werante. Son amour pour ce projet, loolu kenn du ko werante.
Li Ousmane Sonko dem seetu ko, dafa am na ñuy dafa def benn pression au juge ba ñu bàyyee ko.
Mais non, Ousmane Sonko bi mu koy seeti boobu Azoura Fall am na mandat de dépôt ba pare. Dossier bi jóge na ci loxo procureur. Li mu def loolu man ça m'a marqué, parce que day wane ni nit ku gore la, nit la koo xamante ni toppul benn pression, parce que ñun nit ñi ñu ngi doon wax Azoura, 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 mais ça veut dire que moom su la jàppee jàpp na la te du fàtte nitu démbam yi. Loolu qualité la ci réew mi. Mais c'est rare ba boo gisee nit ñu mel noonu dalay jaaxal. Loolu y a pas lieu de faire du blabla là-dessus. Sant Yàlla bi ñu Yàlla maye tey un premier ministre boo xamante ne ku gore la, un premier ministre boo xamante ne du fàtte nitu démbam yi, entre autres.
Mais sama bëgg démb da nga def ak sa yow ak sa jigéen, yow ak sa xarit Ngoné Saliou, ci benn plainte bu ñu gis ngeen def ko kii di Adama Adouche Fall. Il a été libéré, daanaka kenn jàpp ko, mais ce jour là lan la woon, lan moo taxoon ñu gis ni kat yéen da ngeen a plainte ki nga xam ne mooy Adama Fall?
Non, je pense que loolu on en a communiqué, wax nañu que dañu ko plainte pour diffamation. On s'est senti diffamé te justice dafa am ci réew mi, kenn du defal justice sa bopp. Boo gisee ni dañ laa tooñ, da ngay dem fa mbaxana doone benn. Porté nañu plainte, moom wuy dina yoon. Bi mu génnee ci interrogatoire am, dégg ngeen li mu wax, nee na moom xamaluñu dara, et c'est l'essentiel. Xamaluñu dara, ça veut dire que li mu doon wax ak li mu waxaat tey bokkul. Jigéen lañu, am na yoo xamante ni tey duñ ko nangoote. Ah, toog nit di wax n'importe quoi ci sa der, nga am borom kër, ami famille. Ñun si on est assez forte pour ça, peut-être suñu entourage am na yoo xamante ne du leen neex.
Waxu seen tur et pourquoi ngeen jàpp ne yéen la visé?
Non, comme justice daf ci def liggéeyam ba pare, amul solo. Mais man ci li ma ci ama solo mooy moom moo waxoon, moo taxawaat ne moom xamaluñu dara, moo taxawaat ne li mu waxoon ñun ñoo ko interprété, mais mooy moom waxeewu ko noonu. L'essentiel mooy li mu waxoon génn na ci en quelque sorte. Kon ñun gàcce ngaalaama, fu ñu toog dañuy siggi, amul dara lu ñuy nëbb.
Dinañ bàyyi nga wala ba léegi dinañ topp dossier bi?
Non, je pense que dossier boobu nee nañu dafa nekk ci yoonu justice ba tey. Ah, façon li ñu ci bëggoon, man boobu personnellement, taxaw na mu ne Salma Fall yóbbante diw laa la doon yóbbu, laa la doon andi.
Loolu noo ko déggee yow?
Jarul dugg ci détails yi, mais moom xam na, man xam naa, parce que ni mu ko waxee dofuma. Te yow boo dégloo vidéo bi di nga xam. Mais comme moom magum jëmm la, moo toog wax li muy wax, delluwaat ginnaaw ne waxul woon loolu, baax na. L'essentiel mooy setal na sama der rek.
Mais moom da leen toog ci plateau di yàq deram, di wax ci moom, moo tax mu génn.
Kan moo am jot yàq deram? C'est lui donner de l'importance sax di wax ci moom instant bii nii, aw ma jot boobu.
Mais seulement temps yi passé dañoo dégg ñu ni yaa joxe benn information jëm ci ki nga xam ne moom mooy Simon Pierre Faye, nekk woon si ki Sen TV, en disant que dafay tëdd ci ay karo et cetera.
Ay mariage tey, ñun on se marie, dañuy takk jëkkër comme ni ko xale di waxee. On se marie quoi.
Waaw, mais loolu xam nga loolu dafa xaw a def tollé.
Waaw, qu'est-ce qu'il y a?
Un petit Simon mu leer quoi, mu leer ñu xam benn.
Tey dañuy marié quoi, yooyu noonu yëpp ay Adama Fall ay yooyu noonu jarul woon dugg.
Ay Simon Pierre Faye.
Tey dañuy takk jëkkër.
Simon doon fanaan ci karo yi wala?
Non, jàllal feneen.
La wax tey, ban conseil ngay jox bu précieux bu ki nga xamante mooy sa xarit, sa doomu ndey Maty Sarr Niang?
Waaw, Maty, est-ce que j'ai des conseils à lui donner? Parce que comme ni ma ko waxee léegi, nit ku xam àdduna la, nit ku baax la. Maty, c'est une femme exceptionnelle. Parce que par exemple, on est un peu différente ci ay côté yu bari sax laay wax, on est très différente. Parce que man par exemple, lu feeñ lu nekk ci man day feeñ. Si je te sens pas, su may wax day feeñ, su ma la ko wanu si wax di nga ko gis ci samay bët. Mënuma faire genre loolu sax day feeñ ba ci sama liggéey. Sincérité laay demee à 100%. Mais Maty mën na def ak ku ko jikkoom soof, te loolu qualité la si jigéen. Loolu chaque jour ma wax ko ko, dafa am qualité yoo xam ne baax na ci jigéen, mais rawatina ku nekk si néegu sëy. Donc xam naa ne dina sëy ba dee, incha Allah dina sëy ba dee.
Jëkkëram Ousmane Sonko moo leen ko présenté wala?
Mu ne?
Maa ngi dégg ne jëkkër ji Ousmane Sonko moo leen ko présenté.
Déggoo ko fenn waali.
Yaayam moo wax.
Ay, moo la wax loolu.
Waaw, nee na yaayam nee na kilifa la.
Kan mooy kilifa?
Kilifa ci réew mi, waaw.
Mais ñun ay kilifa rek moo ñu mën a denc foo ne kilifa rek.
Kontaan naa sama xarit.
Kilifa nag, buñ déggee kilifa, ça veut pas dire que ay yor, mais kilifa ci jikko.
Ci comportement.
Comportement yow it, mais patriotiquement.
Ah, mi ngi ci gars yi.
Patriotiquement.
Merci, kontaan ci yow, jërëjëf. Mi ngi noonu mbokk yi, Salma Ibrahima Fall, bientôt il sera avec Feeling Dakar TV, maa leen ko wax. Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.